Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu alsalihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi yëpp, mu jublu ci wàllu jumaa yi, ngir yëg giñ yëg feebar bu garaaw bi ci nekk, bu gën a garaaw feebar yi nekk ci hôpitaux yi, ndax ñooña jàngoroy biti rek lañ mën a faj, waaye ci jàkka yi ak jumaa yi lañ war a fajoo jàngoroy biir yi, lu mel ni rëy ak soxor ak siisanteeg bëgg àdduna ak bëgg daraja ak xëccoo pañatam àdduna mu ñàkk solo. Te yi jàngoro yañ fa war a fajoo yëpp dañuy far di ko fa jëlee, ngir rek ñu manki ñu bari ñoo xam ne dañ leen a waroon a jiite, ñuy far ñoom ci seen bopp di jiite. Ku ñu war a jiite nag, bu jiitee rek, ña muy jiite mënuñoo mucc mukk ci am musibaam. Ak jàkka yi ñi xewal defee ay commission, te la ca ëpp ay pexe rek moo ca gën a bari, ak tëral ay kalan yoo xamee ne nii dañ ko cay jéem a doxal ca commission yooya. Li ñu ko yóbbu woon nag, la ca gën a bari yëpp mooy Yàlla man la nga mën a def te defuloo rek. Saa yoo mënee def te defoo, wala nga war a def defoo, ki warta def bu defee rek dafay mujj ñëw conditionné la, ngay mujj di tënku ci gannaawam, di wow, di wëy ci ay waawam. Ndax nit ku mën a doon ñaareel, boo ko logalee rek mënta ñàkk logg loggal. Log loo warta log dafay war a logg loggal rek. Waaye boo waree def nga def, su boobaa li nga tëral rek Yàlla mën na laa dimbale mooy am. Nga fexe ba tëral lu dëggu, lu jub, ku ca mën a tegu ànd ak yow nekk ca, ku ko mënut seeti feneen fu ko doy mu nekk ca rek, jàmm na ñooy. Suñu mag ñu baax ñi loolu lañ fi nekkee woon, war a def te def rek. Bañ paree ñi tëralal seen bopp suruut yi Yàlla tëral, ñi feddali ko, ku ca mën a tënku ànd ak ñoom, ànd ca ak ñoom, ku ko mënut seeti feneen foo mën a ne. Kon jàkka yi nañ koy dawale sobe yooyu nga xam ne sobe yi maanaa la te day yàq jàkka, mooy jiital ko xam ngir ak xalalam wala ngir ak darajaam rek tax nga jox ko poste boo xam ne moom ci boppam xam na ne sax xeewut ko, wala jiital koo xam ne dangaa ragal aw xayam rek. Kii daal ku bëgg a mucc ci aw xayam nañ ko jox poste nangam, su boobaa danañ mën a mucc ci lépp lu mu bëggoon a wax mbaa lu mu bëggoon a def. Dana jël poste ba mbubboo ko ba dootul waxati, dootul defati. Waaye yonent bi dafa daan wax ne mbir yi saa yuñ ko wéeree ci ku ko xeeyoo rek, xaar leen bis penc, foofa la ko Yàlla di réglé. Te wéer mbir yi ñu ko xeeyoowut dafay tegtale jege tukk ak àdduna, te loola tabaarakallaahu xegg nañ ca. Kon nag jàkka yi nañu seet borom xam-xam yi, Seet ñi ragal Yàlla, am jikko, boole koog maandu, ñu jël jàkka yi jox leen ko, ñu di ko jiite. Fuñ mën a bokk baax nañ. Su ko defee tamit ñoom ñooña ñi xam ne ñoo fi nekkal lislaam, ñoo fi nekkal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nañu ñag miirab seen kilifa gii di yonantu bi ak miirab lislaam bi, ba bu kenn mën a jaaree ca moom di yab lislaam. Waaye am na ci loo xam ne bu ko ab ilimaan defee wala ku ñuy dàkkantale ab imaam, dafa ubbi porte bu nit jaaree pour yab lislaam, wala ubbi porte boo xam ne nit dafa cay jaaree di yab sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ñaar ñi nag yabuwuñu, ku leen yab da ngaa ñàkk jom. Yonent bi yabuwut, lislaam tamit yabuwut. Ku ubbi porte buy tax tamit ñi bëgg leen a yab, yow mooma tamit ku doxadi nga, ku xeebu nga, ku ñàkk a mat tamit liñ lay doxee la. Te loola dafa bari ci aima yi. Te baatab imaam, boo xamoon li muy tekki rek luxatan, yow mi Yàlla nattu ñi fal la ko, doo ko foyeeti. Imaam luxatan mooy tekki kordu. Kordu yooyu ñi nattee tabax yi, nga xam ne bu melee nam war a mel, nga natt ko ni nga ko war a nattee rek, tabax ba, bâtiment ba jub. Man nga faa dëkk 50 at, 60 at, doo gis benn fissure. Waaye corde bi buñ koy natt mu dëng, tabax ba lu mu rafet rafet, balaa 2 at, 3 at rek nga gis fissure boo xam ne fa bâtiment ba di mujj rek mooy daanu. Kon yow ilimaan ji, comme yaay korduy jàkka ji, yow la ñuy nattee jub ak jàkka ji ci sàppe yi ak mbooloo mu nekk ci sa gannaaw, danga war a góorgóorlu ba gën leen a jub, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a maandu, gën leen a xam. Su boobaa tabax sàppe yi tabaxu ci sa gannaaw lépp dafay nekk di lu jub. Lu cay lu dëng, yow da nga ko mën a dingarti. Ku jub moo mën a jubbanti ku jubut. Waaye boo jiitee nit ñi jubuloo, ku jubut tamit doo ko mën a jubbanteeti, ndax loo ko wax mën na laa wax lu ko gën a ñaaw, lu dëggu, lu kenn mënta diti. Kon palag Yàlla gi mu jox leen muy lu rëy, sarax yu ñàkk fulla yi bu mu leen tax a dëng, yaakaar ay ndimbal bu mu leen tax a jubadi. Ni tabax jàkk, nit andi xalalam ne maa bëgg ko ma ko jiitalal ci sama biir bàmmeel. Yow nga dëng ne ana ilimaan ji, mu ne mi ngi nii, ñu teg ko ci sa loxo. Nga diisoog noddukat yi ne bu mu jug jël loola, au lieu que nga dugalal ko ko ci bàmmeelam mu jiitu ko ci, yow nga dugal ko sa bàmmeelam biir bi. Du la jig, kenn mënu ca dara, dana jeexital ci say cër, benn ca bët ya mbaa ca nopp ya mbaa tànk ya mbaa ca biir ba, ba ordonnance yoo programme wutoon génn ca, ba nga mujj def ca loo xamee ne nii sax programme wuloo koon te yaa ko moomoon. Kon yooyu yëpp nañ koy daw. Boo nekkee ilimaanu jumaa mbaa jàkk, pal ga war na laa doy wali sarax ya. Lu ñu fa indi ci sarax, seetal ñi ko yeyoo nga jox leen ko. Waaye yow nel li ma Yàlla sédd doy na ma sëkk. Ndimbal yi bu jotee annoncé ko, seet ña gën a jub ci say maam moom nga teg ko ci seen loxo ne taxawal leen liggéeyu jàkka ji. Waaye foo toll tamit del contrôler luñ def nga xam ko, ñu indi la facture yi ngay toppatoo loolu lépp ba mu leer naññ, ndax liñ jënd ak liñ ko def ndax méngoo na am déet. Bu méngoo nga dëgëral, bàyyi mu continuer. Bu méngoo xamuloo loo taxaw nga taxaw. Bu ëllëgee nga xam bu dara ñëwee fan nga koy teg. Yooyu yëpp jubay tax nga mën leen a jubbanti. Waaye ku jubut mënul jubbanti kenn, te dañoo bari ay ilimaan yu jubadi ci ji jamono. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel. Ak imaama pal gu rëy la. Ku ko Yàlla def nattu na la, jox la pal gu njëkk, jox la pal gu mujj. Lu mu mujj mujj borom du dégg baatab ancien. Pal gu njëkk mooy ki juddu amagul tur, Yow ilimaan la Yàlla dara jaalee nattu la, yaa jiitu ci ay noppam noddu liqaam joxe tur, kon yaa njëkk ci liir yi. Ki nga tuddoon bu demee ba dee, Yàlla dogal amatul tur, yow la Yàlla nattu, yaay mujj ci moom ne defar leen sàppe yi, ana ko mën a garanti bor yi, ana ña koy seede. Bu ñu paree nga kàbbaar ñeenti kàbbaar, digalee ko ñaan goo yeelu, jébbal ko boromam. Kon yéen ilimaan yi yéen a njëkk ci liir yi, yéen ilimaan yi yéen a mujj ci néew yi. Ku njëkk ci liir nag mujj ci néew, boobu pal ku ko Yàlla jox doy na daraja, doy na garaat bu ko borom xamee. Looloo waraloon bi ko Yàlla joxee suñu maam Ibrahim mu nekk ilimaan, mu téye ko nam ko war a téye, waaye ba ko ko Yàlla jox dañ ko examen. Ilimaan kenn waru koo jot a fekk examen wuñ ko. Yàlla da koo examen ci ñetti jikko ñi nekk ci ñetti jikko yoo xam ne ñetti saara koy tudd ci alquran. Boo boolee jikko yooye muy 10, Yàlla ne wa idh ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimaatin fa atamahunna, door a mën a xam. Yàlla examen na ko ci ay 10 not yu ko Yàlla laaj mu war koo teewal. Yàlla ne fa atamahunna, mu at mi ca 10 yëpp. 10 ya bam ca at mee nag ci la ko sama borom ne ko nag, ah, comme at mi nga nag, inni jaa'iluka linnaasi imaaman, tey tey ma def la nga yilimaan ñeel nit ñi. Kon luñ cay déggee ak imaama, kenn du ko jox kuñ examen wut. War nañoo examen sa xam-xam ndax mat naam déet. Lii lépp luy julli di mën a wéree, ñi seet ndax xam nga koom déet. Nañ koy préparé ci sangu janaaba ak njàpp, bu ngànta xamee nu ñuy tiimee, faatiha ku saar wu rafet, rukkoo yaag sujjóot yaag luñ cay wax, ku jamaj yokk mbaa mu dolli wala mu bàyyi ponk rakkaa ba ko méng façon ak façon gut, nuñ koy réparé, ak bu fekkee dañ ko war a sànni nuñ koy sànni. Lii lépp dañ ko ko war a examen ba mu xam ko. Muy première, ñi xam ne xam-xam bi matee na ko, ñi examen ko ndax jëmm ji manee na ko, am na kartan ci mën a indi rukkoo ya, am kartan ci mën a indi sujjóot ya, am kartan ci mën a indi ponk yoo xam ne ko jug wax la ci jàng fatiha ju rafet. Su ko defee kon ñu ne kii kat ponkom ya mën na kartan ci indi ponk yu wax yaag yu jëf ya. Yu jëf ya lu mel ni rukkoo ak sujjóot ak siggee ya ca aju, yu wax ya mel ni jàng fatiha ak sëlmal bu mat. Am na ci ilimaan yoo xam ne sax mënuñoo sëlmal, bu ñu sëlmal ñu ne salaamu aleykum, julli ga yàqu na, wala ñu ne salaamu aleykum yàqu na, assalaamu aleykum la ñuy wax. Yooyu yëpp ñu examen ko ci, ñu ne xam kon xam-xam ba matee na ko, jëmm jag wér ga manee na ko. Ñi door a seet nag jikko ya ci diggante maandu ga, seet jikko yaa tax sax majhulul xaal, ku ñu réere mbiram, xamuñ nu mu juddoo, xamuñ fu mu juddoo, xamuñ lan mooy jikkoom, ñi bañ kooka di nekk imaamu ratib. Kon kuñ xam moo war a jiite. Ñi examen ko nag jikkoom ya, maandu ga, njub ga, ragal Yàlla ga, yooyu yëpp ñu seet ko. Tabaarakallaahu, boo ko doon càmbar dana mat 10 jikko yi suñu borom examen premier ilimaan jim tudd ci alquran tudd ko, doonte ña ko jiitu woon ay aima lañ, muy suñu maam Ibrahim bi ko Yàlla examen ca yooya yëpp mu at mi ca. Sama borom nag door koo wax ne ko, ah, xaw ma kande, waaye yow inni jaa'iluka linnaasi imaaman. 10 yi nga ko examen, juróom yëpp ci bopp la ne yëpp. Su ko defee kon juróom ya mi ngi ci bopp, bopp ba tamit ci diggante xarxarama ak bopp ba rek la ne, yeneen ja ca des yëpp ma ngi ca la des ci jëmmam ja. Yàlla examen ne ko ndax kii dugg na néegab góoram déet, war nañ koo dugal néegab góor. Moo tax fuqaaw yi di bañ ilimaanu xaat. Xaat nag boo ko déggee Mooy ku duggul néegab góor. Baat bu luxa la nag, xam naa boo ko doon wax ci ji jamono, xale yi mujj juddee Ndakaaru xamuñ sax lan mooy baatu xaat. Waaye aat buñ ko waxee rek mooy koo xam ne duggul néegu góor. Moo tax ilimaan le premier am li ko Yàlla njëkk a examen ci aada kii Ibrahima mooy mu dugal ko néegab góor. Su ko defee tamit mu ne ilimaan warul nekk koo xam ne boo ne ko jàkk sa fit wi dem, maanaam yar ay mustaasam mu yëkkatiku ba mel ni koboy ku jëm ca armée ba. Déedéet, na defar naanu waay, dagg ko nam war a mën a mel. Moo tax mu ne ko tamit daggal sa naanu waay yi ba mel ni mu war a mel. Ni sa naanu waay yi mel nii ci yiw, na niroog tamit ni nga mel. Ndax nit ñu bari niñ mel meluñu ko, nit ñu bari niñ xam meluñu ko. Mu ne ko nag damaa bëgg nga mel ni nga xam, damaa bëgg tamit nga mel ni nga mel. Mu dagg naanu waaye muy examen ko tamit. Ab ilimaan warul bàyyi ay wexam muy gudd ba mel ni wexi mala. Koo jot rek man koo lor ci say wex. Kon loolu ma ngi ca namu ilimaan warta lore. Te war naa nangu ku ko lor, dafa war a fegu ay lor. Mu ne ko kon daggay sa we yi. Mu dagg weya, tabaarakallaahu, ba mel ni mu war a mel. Mu ne ko ab ilimaan balaa jiite nit ña war naa xam nit ki bu duggee wanag nu muy war a waajalee boppam ci li ñuy tuddee al istinjaa, muy tàncu. Fexe ba tabaarakallaahu yéreem yi sobe bu mu ca ne, moom ci boppam tamit bu mu am sobe. Bu duggee wanag nañ war a defaroo boppam war na koo def ci kanam gi ak gannaaw gi lépp ba yooya yëpp mat sëkk. Mu jàngal ko yooyu yëpp. Yàlla ne ba ma ko ci examen nag, fa atammahunna, matal na yëpp. Ba ma ko waxee sama borom ko inni jaa'iluka na ko linnaasi imaaman, tey ma def la nga ilimaan. Mu xam ne lii pal gu rëy la ci ku ko man, pal gu rëy la ci ku ko mat, pal gu rëy la ci ku pare ngir taxawee ko. Ci la nag ne ko man tamit damaa bëgg samay doom, samay sët, ba ci samay sët sëtaat yëpp nga def leen ñuy ilimaan. Moo tax Ibrahima ne qaala wa min zurriyati, dafa ko def muy minam istighraqiya. Damaa bëgg sama doom yëpp nekk ci samay ak lépp lu soqee ko sama ndigg rek na nekk ilimaan. Yàlla ku ñor la, ku yeewu la. Yàlla ne ko nag duwul ne ñëpp laay jiital. Yow danga maa bëgg a xëcc ma fekk la ci aada, ilimaani aada rek. Jàkka ji sama baay fi doon jiite, kon maa fiy jiite. Sama baay fi doon jiite, léegi neexatu fi, maa mag, maa fi war a jiite. Te magee woo ci xam-xam, du ci jikko, du ci maandu. Yàlla ne ko déedéet, li nga may xëcc duma la ci fekk. Qaala laa yanaalu ahdiya zalimin. Man Yàlla duma jiital tooñkat. Te première tooñ mooy réer. Ba boo réeree rek xamoo, da nga tooñ sa bopp, tooñ ñi ngay jiite. Première réer mooy réere sa bopp. Kon nag Yàlla lim ko wax baat bu gàtt la boo xam ne bawut dara. Nekkul fa naan ko du ma jiital naa nga def na ko tooñkat rek. Ndax tooñ foo ko fekk ñaareel mu ngi soqeekoo ci réer. Moo tax arab yi léegi ñu tuddee tooñ réer, ndax koo réeree tooñ ko. Waaye am na koo xam ne boo ko xamoon la ne ci moom, Yàlla wan la ko, doo ko tooñ mukk. Waaye bari na ko romb nga cokkaas ko, dal ci kawam, da nga koo réere de. Waaye boo xamoon garaat yi mu làmboo, yu zaahir ak yu baatin, doo ko tooñ ba yowmal qiyaam. Moo tax arab yi léegi-léegi ñu jël tooñ di ko tuddee réer, jël réer di ko tuddee tooñ. Kon nag Yàlla ne ko xawma kan de, waaye man du ma jiital tooñkat. Ibrahima nag Yàlla wan ko ne ko koo mën a jur, muy sa doom mbaa muy sa sët mbaa muy sa sët sëtaat, soo ko juróo ci deret te juróo ko jikko, du ma ko jiital, du ma ko def mukk. Yàlla nag may na ko kum jur ci deret moo la jur ci jikko. Mi ngi nii, moo jur yonentu Yàlla Ismaayil. Moom ak baayam ñoo tabax Kaaba ga, ba fa baayam newut moo fa nekk di jiite Kaaba ga. Ismaayil, ay doomam di ko jiite, ba ci sëtam bi moo mujj nekk ilimaamu ilimaan yépp di Sayduna Muhammad, sëtu yonentu Yàlla Ismaayil la. Moo doon imaamul anbiyaa wal mursaliin. Ba ñoom ñëpp dajee ca Baytul Maqdis, moo leen jiite ñaari rakkaaya. Te sëtab yonentu Yàlla Ibrahima la. Ñaareel bi moo jur yonentu Yàlla Isxaaqa, ilimaan la woon, moo doon ilimaanu banu Israayil yi. Moo jur, mu kooka jur Yaquba, Yaquba ilimaan la woon, moo beesal Baytul Maqdis, waxoon naa la ko.
Moo jur Yaquba, jur Yuusufa. Yuusufa ilimaan la woon. Moo tax yonent bi daan toog ba si yàgg mu ne alkarimu ibnul karim ibnul karim ibnul karim. Ñu ne ah, mu ne mooy Yuusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Yonent bi ne ku tedd di doomi ku tedd di doomaati ku tedd, doomaati ku tedd. Kooku daal mooy Yuusufa. Yonentu la di ku tedd di ilimaan, baayam yonentu la di ilimaan di Yaquba, maamam yonentu la di ilimaan muy Isxaqa, maam mataaram yonentu la di ilimaan. Moom lañ waxoon ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, muy yonentu Yàlla Ibrahim. Kon ilimaan ba ca gën a xées mooy ilimaan ju réer. Réer yépp bi ci gën a bon mooy réere sa bopp, ndax léeg-léeg nit réer jàng ba leerlu, waaye boppam la réere rek. Boppam nag boo ko réeree, mën ngaa jël sa bopp def ko marchandise di ko jaay. Bu intérêt àdduna taxawee rek, nga jaay sa bopp ba jaayee la ñu la féetee la gannaaw. Waaye nit nag bu ko Yàlla mayee mu sañ a jaay, ku sañ a jaay waroo jaayu. Yàlla la may nga mën a jaay sa xar yi, kenn du la wax dara. Jaay sa ganaar yi, jaay sa bëy yi, jaay sa oto bi, jaay sa fas wi, kenn du la wax dara. Waaye kon yow mii sañ a jaay, bul doxadi xeebu bañ lay jaay yow ci sa bopp mbaa ngay jaay. Waaye koo xam ne ku sañ a jaay, waaye jaayu wàcc na la. Kon nag yooyu nañ koy baxi, nañ baxi poŋetam àdduna mii di ko jël di ko jaayee diine, te du tax nga tedd, da ngay gën a torox rek. Maa la ko wax, da nga cay gën a jëlee ak torox rek, doo jëlee dara lu toroxtaane. Kon nag yooyu nañ koy daw. Li ñu Yàlla sédd moo ëpp doole liñ bëgg a sédd suñ bopp. Fi ñu Yàlla tollale moo gën fi ñu bëgg a toll. Ni ñu Yàlla melal moo gën niñ bëgg a mel. Kon ilimaan faw ñi examen ko ci jikko yooyu ma wax la. Buñ ko examen nag, Yàlla dogal mu échec, te échecam bi mooy réer wala moom mu réere. Su boobaa rek kooka kenn waru ko def ilimaan. Nit ku réere boppam kenn du ko jiital. Nit ku réer xamut kenn du ko jiital. Moo tax kon ñaar yooyu rek ci la Yàlla tënk yonentu Yàlla Ibrahim ne ko qaala laa yanaalu ahdiya zalimin. Kon ilimaan a ngoog, première mooy na xam, ñaareel bi na xàmmee, na doylu, na maandu, na ragal Yàlla, na gën a jub ba mel ni kordu ñi muy jiite. Waaye ilimaan joo xam ne moo gën a dëng xala, moo waral kon bu boobaa sàppe yi muy jiite dëng rek. Moo tax léegi jàkk joo ca dem sàppe yaa gën a dëng. Defar leen sàppe yi ba sonn, sàppe yi dëng rek. Kon loolu jar na bàyyi xel. Su ko defee Ibrahima mooy premier ilimaan ñi examen ko mu at mi. Ci la ko Yàlla examen woon, mi ngi fi ba tey di 10 jikko. Yàlla tudd 10 jikko yëpp ci ñetti saar. Suratul Muminuuna ca la, Suratu Tawba ca la. Su ko defee tamit yooyu yëpp bala ngaa jëlati kenn di ko def ilimaan, war nañ ko cay examen. Su admee ñi jiital ko, bu admi wut ñi gis ne def nag njombate ci yile, dañ ko war a folli. Waaye nit ñi waruñoo ñàkk fayda di roy ci koo xam ne ba ngay roy ci moom sa xol baa ngay nëx-nëxal, ndax xam nga ci moom ak luubal, xam ci moom ak maandu xadi, xam ci moom jikko yu doxadi yu xeebu yoo xam ne ku dul jullit sax ñemewu ko. Waxuma la moom mi ne jullit la, waxuma la moom mi ne ab ilimaan la. Kon yooyu yëpp nañ koy daw ci ak imaama. Li la Yàlla def pal gu rëy rëy la, te mbooleem pal yu fi ne ñaareel borom bu fi yàggee rek dégg baatab ancien. Léeg-léeg nga dégg ñu ne kii de ancien ministre la woon, kii de ancien président la woon, kii de ancien ambassadeur la woon, kii de ancien sénateur la woon, kii de ancien député la woon, kii de ancien gouverneur la woon, kii de ancien maire la woon. Ñu ko dégg bëri, waaye mosuma dégg kii ancien ilimaan la woon. Kon nag yooyu yëpp dee ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Jikko yu bon yooyu nga xam ne ay sobe la, nga fexe ba daw ko yow ilimaan ji. Soo ko dawee nag ba pare, ci ngay mën a door a dawale sobe yi ma bëgg a tudd ci jàkka ji. Yaa bi ci njëkk mooy jàkka ji nañ koy dawale sobe, nañ koy dawale tilim, lu mel ni am saw nañ koy solil jàkka ji.
Lu mel ni kabine ci dàll yi ngay indiwaale di ko dugal ci jàkka ji, dee ko xool bala nga ko dugal ci jàkka ji. Fu ñuy dawee sobe, kenn waru faa dugal sobe. Dàll yi nga dëgg ci foos bi mu tuuru, nga dugg ak moom ci biir jàkka ji, yaa nga dugal sobe ci biir jàkka ji. Loolu lañ ko war a daw, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, di ko nemmeeku. Su ko defee tamit, bu sa deret génnee ci jàkka ji, gaawal nga dangal ko te génn jàkka ji. Bu la Yàlla nattoon nga dugg ci biir jàkka ji, nelaw nga fa, sa mën yu génn, dawal nga gaaw génn jàkka ji. Yooyu yëpp ay sobe la, dañ ko faa war a génnee. Naka noonu tamit jàkka ji, buñ fa tabaxee ay néeg yoo xam ne léeg-léeg dañ fay julli, bu jumaa jotee mën nañ faa julli, kenn waru faa dëkk ak soxnaam di fa ànd ak moom, ndax loolu lépp ci jàkka ji la. Lépp lu ñu mën a jullee rek ci jàkka ji la. Waaye buy néeg boo xam ne dañ koo jagleel nit ki, moo xam da koo tabax ca kaw wala mu tabax ko ca ruq ya, jàkka ji mënu koo feesee ba kenn julli fa, kenn sax du fay dugg lu dul moom wala ku mu fa dugal. Loola moom bu bokkee ci jàkka ji tamit bokkatut ca nga dëkk ca ànd fa ak sa soxna di wéet ak moom, dara newu ci. Waaye feek ñi ngi koy mën a ubbi am ñu fay jullee rek, kenn waru faa dugal soxna di fa wéet ak moom. Moom la Alquran ne: wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajidi. Kon yooyu yëpp jar naa daw. Beneen bi, boo duggee ci biir jàkka, bala nga faa dem dafa am yoo sobe soo war a daw. Donte sax dagan naa lekk, muy bépp xet gu xasaw rek, bu ko dugaale ci jàkka ji. Boo lekkoon lu mel ni soble wala nga lekk lu mel ni laaj boo xam ne xaaraan la, togguñ ko ba mu ñor, nga koy lekk muy xasaw, bul dugg ci biir jàkka yi, ndax loolu xet gu bon la guy xasawal malaaka yi, te ñoom xet gu bon bu leen xasawee rek dañuy rëbb ki ko fi indi. Bu ne nag soble, xaaraan ak laaj, mën nga caa dugalaale mbooleem xet yu bon yi. Dugalaale na xet ak cigarette. Cigarette kay moo gën a xasaw. Bu ko yoree, bul dem ca jàkka ja, demal nga gallax ndiku, tuuroo parfum ba mu dañ. Wala xet ak sàngara, bu ko yóbbu ca jàkka ja. Bul yóbbu xale xet ak dorog ca biir jàkka ja. Yooyu yëpp xam ne dafay nekk lu xeeñ, da nga koo war a daw. Moo tax Omar ibnu Xataab dafa mos di xutba, ci biir xutba gi ci bitab bisab jumaa, mu ne: summa innakum ayuha nnaasu taakuluuna min shajaratayni laa araahuma illa xabisatayni, hada al basal wa suumu. Laqad raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ida wajada riihahuma min arrajuli fi lmasjidi amara bihi fa uxrija ila albaqii, fa man akalahuma falyumithuma tabaxan. Loolu Omar ibnu Xataab moo ko daan wax. Dafa mos a xutba ci bisab ajjuma, mu ne: yéen nit ñi, gis naa yéen a ngi lekk ñaari garab yi, meññatam ñaari garab yi mooy soble ci xaaraan ak laaj. Man de gisoon naa yonantu daal ku ko mos a lekk, boo ñëwee ci jàkka ji dafa nañ la génnee, nga jëm ba ca Baqiya, ca marché ba. Mu ne ku ko mënta ñàkk a lekk nag, na nga ko rey, te mooy nga togg ko rek ba mu ñor. Boo ko lekkee day fekk xet ga dem na. Waaye bu nekkee noonu ak xet ga, laaj, soble, yooyu kenn waru koo lekk ca xaaraan nga di dem jàkka, xet ga dafay lor malaaka yi. Kon nag dugalaale ca mbooleem xet gu bon gu ñaaw rek. Yow mi nekk ouvrier, moo xam yaa ngi nekk mécanicien, sa tenue bi nga sol ma nga tilim. Boo duggee ci biir jàkka ji tilimal nit ñi, tilimal leen moket ya. Waay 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 waay, xutal mbub moo xam ne nga ko war a xadu, bu tusubaar jotee nga summee ko, waaj sol ko, dem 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 julli ji. Ndax yaa ngi nii, yow mii yore sa tenue de travail bi, donte laab na mën a julli, comme xamul sobe. Am na koo xam ne bu la mayoon audience doo ko yóbbu, te ki la may audience nag moo ëpp doole kooko 100 000 yoon. Kenn ku ne ci ñun, bu la ab président mayoon audience, wala ab ministre, wala ab gouverneur, wala ab maire, wala sax benn ambassadeur, da nga yére ya nga gën a fonk ngay sol, so kaalaw, tuuroo parfum, commencé tiitaru, mën a dem toog, mën a wax ak moom. Waa buur bu day ni Yàlla may la audience, nga sol sa yére yu tilim yi, sa yére yu xotteeku yi, sa yére yi nga xam ne koo jegeek tilimal ko, loolu xormaa looloo bolom audience bi. Xam nga ne yooye boo ko soloon, boo jubloo pale ñu ne doo dugg. Yaa da lay wóor tamit nag, boo jubloo pale bi Yàlla bi tamit, malaaka yi ne doo dugg. Boo fa duggee, jëmu jaa fa nekk rek, waaye fekk na lay tax jëmu ja di jëmu duggatul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa daan wax ne man akalahuma fala yaqrubna masjidana. Waaw, mu ne képp koo xam ne dangaa lekk soble xaaraan wala laaj, bu mu jege suñ jàkka yi. Loolu la ko daan wax, hadis la bopp Abu Daawud moo ko solo. Kon tamit loola fuqaaw yi dugalal nañ ci mbooleem yëre yu tilim yenn yi wala yëre yuy xasaw yu xeeñ yi. Toog ay fan sanguwuloo dem ci jàkka ja, sa xet gi ubale, ngay lor nit ñi, lor malaaka yi, baaxut, ndax diine gi diine yi laa darara wala diraara la. Kon yooyu yëpp nañ koy daw, nañ koy daw di ko sori ci jàkka yi, nañ koy daw di ko sori ci jàkka yi, nañ ciy bàyyi xel bu baax. Naka noonu tamit tere nañu tereg sibeel dugg ci biir jàkka ji, ngalawal fa, ngalawal ga ubale, xet ga xasaw ci biir jàkka ji, kenn ku ne di xool moromam. Te ñaareel da nga gis ku ko def ba pare kat te du génn dem jàppi de, moo lay gën a ñeme Yàlla de, taxaw noona day bokk sax ñu njëkk a gestoo, kooku noonu daganut. Bu la ngalawal li gaaree daal, gaawal nga génn mel ni ku téye sa bakkan. Su ko defee tamit nag nga dem beesal sa njàpp li, donte ci biir julli gi la la dabee tamit defal noona. Soo ñëwee lu la ca fekk nga fekk nga dab ko, lu la ca fekkut nga tàmbali xat julli ga. Ndax malaaka yi dañuy jéggalul Yàlla jaamab Yàlla bu toog di xaar julli, feeg mi ngi ànd ak laab, bu tojlee rek moom dootuñ ko jéggalooti. Moo tax innal malaikata, wa innal malaikata maanaam tastaxfiru lil abdil jalis fiihi lintizaari salaati ma daama ala tuurin fa ida ahdasa xurima min istigfaarihim. Loolu la fuqaaw yi gëm, kon yooyu yëpp dañ ko war a daw. Buxaari yu solo na hadis ak Muslim, mu bokk ci hadisi Abi Hurayra, mu ne yonantu bi nee na: innal malaikata tusalli ala ahadikum ma daama fi musallaahu alladi salla fihi ma lam yahdus. Taqulu allahumma ixfir lahu, allahumma irhamhu. Mu ne yéen ñii dem ci jàkka yi di julli ji, julli gi jotagul ngeen toog di xaar, malaaka yi dañ leen di jéggalul Yàlla feek tojlewu leen. Bu ngeen xasee tojle nag dootuñ leen jéggalooti. Moo tax kon ku dugg jàkka boo tojlee génnal nga dem defaru jaat door a ñëw, ndax Yàlla du la xeñ ñaan ak malaaka yi. Juróomeel bi te moo bëri, ku dugg ci jàkka bañal di yëkkati sa kàddu ci coow, mbaa nekk fa mel ni ku nekk ci marché di waxtaan waxtaanu àdduna rek. Cheikh na Tijaani Sharif dafa lim 20 yuy màbbu jëf. 20 yooyu ba mu koy lim ñiy màbbu jëf, Jawaahirul Maani indi na ko, borom Duratul Xarida indi na ko, boole woon na ca nekk ci jàkka muy jumaa di fa waxtaan waxtaanu àdduna. Jumaa ku fa waxtaan waxtaanu àdduna, sa jëf ju baax ja màbbu. Kuy wax ba xeg si néegab Yàlla, am ak Yàlla audience, waxal ak borom audience bi, bañ a wax ak ñi nga bokk ak audience bi. Waaye ñëw xam ak borom bi audience, nekk fa war a wax ak moom, nekk fa yow di wax ak ñi nga bokk ak audience bi, kooka pertement la. Waxal ak moom lu jublu ci wàllu audience bi rek, tudd ko, jàngal alquran, jéggalul, jullil ci yonantu bi, lu bari di ko def. Kon loolu la wax, falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan la Yàlla wax. Sama jàkka yi su ma leen mayee audience ba ngeen ñëw fi, bu leen waxati lu jubluwut ca wàllu audience ba kenn, wax leen ak man mi borom audience bi. Kon loolu la bëgg. Moo tax yonantu bi mos naa dégg aw nit ñoo xamee na nii ay commerçant la, ñu yëkkati seen njaay ma ci biir jàkka ja di wax rek. Yonantu bi ne leen: innama buniyat hadihi almasajid li zikrillah, fa ida zakartum tijaratikum wa dunyaakum fa axriju ila albaqi. Waaye jàkka yi dañ koo tabax ngir tudd Yàlla. Su ngeen namee tudd seen commerce bi ak seen mbiram àdduna, génn leen ngeen jëm Baqiya ca marché ba, bu leen ko fi waxeeti. Suñ jàkka yi ji jamono nag, tabaarakallaahu, yëkkati kàddu yi yàq na ko. Waxuma sax, waxatuma yëkkati kàddu, mais yëkkatilu kàddu li. Yëkkatilu kàddu li laa njëkkee. Yu ci bëri buñ duggee ci jàkka yi seen portable yi, jàkka yu ci bëri danañ bañ ba dese ne portable bi dañ ko war a fay, waaye dara. Léeg-léeg nga dugg ci jàkka ji, nit ki bàyyi portable am, rawatina portable sinwaa yi nga xam ne yàq waxtaan rek ak teewlu julli lañ man. Nga toog ba ci kanam rek dégg sikar su yëkkati ko ca kaw, ñépp xamatuñ lu ñuy def. Léeg-léeg nga dégg ay son yoo xam ne kenn xamul lan la. La ca gën a garaaw na, léeg-léeg nga dégg mbalax moo xam ne ci biir jumaa ja da ngay xéemu ci Yàlla. Jàkka ji hubale, waaye nekk fay jéem a fay, balaa booba ñu bari seen julli ya, tabaarakallaahu, dara neexatu fa.
Loola baaxut. Ñëpp ñàkk xay rek. Kuy dem kay yow, comme fi nga jëm, boo fa demee bu ñu la wooyee kenn du la wuyu. Jëru jël portable ci jàkka, comme doo fa wuyu, bàyyi ko fa. Waaye jël sa portable yóbbu ko ca biir jàkka ja, yóbbu ko ca place yi ñuy waajalee néew yi di seede, yóbbu ko ci fi ñuy jullee néew yi, yóbbu ko ci fi ñu leen di sangee, yóbbu ko ci fi ñu leen di waajalee, yóbbuwaale ko ba ca biir armeel ya, fi ñuy suulee néew bi, nit ñiy teewlu, xel yépp dem ci Yàlla. Sa portable ba sonné, dóor mbalax moo xam ne xel yépp yàqu nañ. Te loolu du jeex. Waxkat yi wax nañoo wax a wax bay bëgg a dee, mënoo ca dara. Dugg ci place conférence yi, conférencier ba di wax lu ama am solo, portable yi commencé sonné. Su ko defee nag kon yooyu yëpp nañ koy daw, lu bon a bon la. Foofa yow waxoo, mais yaa wax lu. Yow nag boo waxoo, ñi tere la wax nga wax lu, sa wax lu googa muy portable bu sonné booba di yàqal nit ñi ak jax-jaxal ya, dafay màbbu sa jëf ju baax ji nga xamoon. Kon mooy tundi ko leen yóbbu portable yi ci jàkka yi, bu leen ko yóbbooti ci armeel yi, bu leen ko yóbbooti ci morgo yi, bu leen ko yóbbooti fu ñuy waajalee néew yi, bu leen ko yóbbooti ci yeneen place yi. Waaye xam ngeen ne am na ki ñoo xam ne booy xam ak ñoom audience sax, bala ngaa dugg dañuy wax ne bàyyi fi sa portable bi nga fay ko, nga bàyyi ko foofa ca gardien ya, soo ñëwaatee ñu door a taxal jox la ko nga dem. Te ko ngay gis sa audience nit rekk la, mën naa xam yaa ko ëpp cër sax ci Yàlla, moom mu ëpp la cër ci àdduna, mën naa xam te moo la ëpp cër ci Yàlla, Yàlla xam. Yow nag ngay xam ak buur bu day nii Yàlla audience ci néegam bi, mu moomale ko boppam, askane ko boppam, nga jël fa sa portable bàyyi ko fa muy sone, nit ñi xamatuñ lu ñuy teewlu. Nañ ko bàyyi, baaxut, lu bon la, lu ñaaw la, te mën naa màbbu sa jëf ju baax ji. Foofa moom da ngaa wax lu naka noonu nga nekk fa di wax nag mbiram àdduna bi. Am na ñoo xam ne tey ilimaan yi xamul seen bopp sax, ci seen xutba ya la ñuy waxee waxi politique, di xiirtal nit ñi ña xam ku ñuy ànd ak, wala ñu xutba xutba goo xam ne ñoom fañ féetewoo ñëpp xam nañ ko, ñu ngi cay xiirtal nit ñi ak ca yooya yëpp. Te boo demee Xalil dafa ne ilimaan ji bu xutbaa mu dugal ca politique, na nit ñi jug bàyyi ko ca jàkka ja, dem seeti yeneen jàkka joo xam ne ka ko jiite ku mat la, ndax ki def loola ku manqué la, matul ilimaan, kenn warul julli ci gannaawam ci wàllu woowa. Kon nag yooyu yëpp nañ koy bàyyi. Waaye jaay sa bopp, bëgg jaayaale nit ñi ngir intérêt ba àdduna, ba jël loola di ko yóbbu ci néegu Yàlla yi, di ko fa bëgg a, tabaarakallaahu, imposé nit ñi, loola tamit nekkul loo xam ne lu baax la, lu bon la. Yonent bi daana wax sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Ali ibn Abi Talib boo ko génnee, yonent bi ne 15 a ngi nii, 15. Bis bu demee ba sama xeet wi xegg ci, wallaahi mi ngi tegtalee Yàlla dana leen toroxal, xegg nañ ci toroxtaani àdduna. Ju 15 yépp su ma ko limee da ngeen xam ne xegg nañ ca. Ali ibn Abi Talib mu ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala: ida faalat ummati 15 xaslatan faqad xalla biha albalaau. Qiila: wa ma hiya ya rasulallah? Qaala: ida kaana almaghnamu doolan, wa ida kaanat al amaanatu maghnaman, wa zakatu maghraman, wa ataa rajulu zawjatahu, wa aqa ummahu, wa barra sadiqahu, wa jafa abaahu, wartafaat al aswaatu fi lmasajidi, wa kaana saciimu alqawmi adallahum, wa ukrima arrajulu maxaafata sharrihi, wa shuribat alxamru, wa lubisa alxariir, wa tuxisat alqaynaat walmacaasif, wa laana axiru hadihi al umma awalaha, falyartaqibu inda zaaka riixan xamraa aw xasafan aw masxan. Tirmidi yu indi na hadis bi. Boo demee ci Tarxiib ak Tarhiib, borom indi na ko fa, muy tekki ne hadis la, waaye bu tumuranke la. Hadis bu tumuranke nag tekkiwul ne bu wérul la, mooy loo xam ne kenn na ko solo, jëlee ko ci kenn rek, waaye wér na. Lu yonentu wax dafa ne 15, 15 jikko a ngi nii, bis bu fi sama xeet wi heggee rek, balaa nattu, musiba, xalkande faw mu wàcc seen kaw. Hegg nañ fa, moo tax ñu torox. Su ngeen demee ba màng, xalali màng yi ñu dem xare, ñi xare ji woon moom ko, ñi xam ñuñ ko moomale ñu dul ñoom, ñii yëkkati ko ca, ñii xéesee sa. Bu ngeen heggee foofa rek, àdduna bi tukki na. Mooy bu ngeen demee ba màng soppeeku ak pàccoo, màng nekk lu ñuy pàccoo, Su ngeen ca yeggee, toroxtaane dal na seen kaw. Ñu ne ko ñaareel bi, mu ne mooy bu demee ba kóolute nekk di mànguwaay, mooy koo xóolu ngir comportement am wala kàddoom wala juddoom wala aw askanam, mu jéem caa profité pour toroxal la. Foofa bu ngeen ca yeggee, àdduna bi tukki na, jamono ji yegg nañ ca. Ndax koo xóolu ci ji jamono, kóolute ga daf koy mujj def ngànnaay di ko jéem a exploité. Jàkka yëpp xam nañ la. Jàkka ji la jege ci sa koñ booba daal, boo fexee bam xam la, xam na la ci sa poos, xam na la ci sa kartan, sa doole, xam na la ci sa jëmm nga fay joxe ay jaamu Yàlla. Jàkka yëpp lay xam, yi ci kaw suuf yëpp, ndax ñoo bokk réseau. Moo tax fu ca waay dee, jàkka dañ lay jullee rek, fa mel ni jàkka yëpp hubbeeku nañ ci sa kanam ñi la cay jullee. Waaye nag jàkka ji nga dëkk bu la xamut, benn jàkka ci kaw suuf xamu la, xamatul benn jàkka bu lay mën a xamati ak boo mën a askanee ci sa bopp. Loolu mi ngi mel ni rek compte banque yi rek, ndax kenn ku ci nekk ba nga demee ubbi compte banque bi nga ubbi, foo mën a dem ci àdduna bi, boo wanee carte ba rek, boo bëggee retirer xaalis mën ngaa retirer, boo bëggee verser tamit mën ngaa verser. Moo xam BCIS la, fu mën a nekk ci àdduna bi rek valable na ci moom fu mu mën a ne. Naka noonu CBAO yooyu ak yeneen banque yi ci aju yëpp, noonu tamit la jàkkaay Yàlla yi mel. Ndax kat misaal ci li nga xam la daan maam xalifay wax. Jàkkaangoog xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wii, danaa la wax nag ku tabax jàkka ni mu amee doole ci yool, yëkkati sa alal def ko ca. Soo amul alal nga yëkkati sa ñaq def ko ca. Waaye tamit soo amul alal, mënoo joxe sa ñaq ngir ak néew doole kartan, dem di ko dundali julli ya ngay baagante di fa jullee, di dundal jàkka ci sa jëmm ni mu amee doole. Soo boolee ñett yi nag mu gën a ama doole ti, dundal nga ko ci sa alal, dundal nga ko ci sa kartan, dundal nga ko tamit tabaarakallaahu ci sa jëmm. Soo ma toppee suba ci waxtu wi, danaa sof ak yow lii nga xam ne sosoon naa kook yow ci wàllu jàkka yi. Ndax jamono ji jàkka yi, rawatina suñ dëkki teeru yi, Ndakaarook dëkk yu ko miru, dafa mel ni daal feebar ya nekk ca jàkka ya moo raw feebar ya nekk ca hôpitaux ya. Ndax ña ne ca hôpitaux ya ak médecin ya, jàngoro yi biti muy ji nekk ci biti rek lañ mën a faj. Waaye jàngoro yi nekk ci biir, lu mel ni rëy, bëgg àdduna, soxor, bëgg daraja, bëgg xalal, bëgg parparloo, bëgg nangam, yooye nag médecin yi mënuñ ca dara. Moo tax nag kon jàngoro yi tey nekk ci jàkka yi moo gën a garaaw 100 000 yoon jàngoro yi dal malade yi ñi koy fajoo tey ca hôpitaux ya. Dafa mel ni tamit jàkka yi ñi war a fajoo suñu jàngoro yu bon yu bari yi fës lool ci kenn ku ne ci ñun. Fa mel ni jàkka yooyu ji jamono ña fa ne sax waroon a faje ñoo gën a feebar. Bu la Yàlla nattoo nag ngay faju ci ku la gën a feebar, sa feebar dafay gën di dolleeku rek. Daanaka tey ci jamono ñi ëpp ki nekk ci jàkka yi dañ koo def rek muy centre commercial, di ca dund rek, na seeni gisee rek. Lu ngeen wax ci ñuy liggéey jàkka ji, lu ngeen wax ci ñu nekk ci jàkka ji rek, moo ca gën a bëri. Jàkka ju mat mukk, heure bu nekk rek ña ngay na si pexe yoo xam ne nuñ cay fexe di ca dundee, di ca fuglu ay sarax, di ca fuglu ay ndimbal. Ndimbal loo ca yóbbu na dem ci jàkka yi, ñu ca xëpp feebar bi tax nañu yóbbu ko ci seen kër yi. Ñenn ña defee ay commission yu kenn xamut, jàkka yoo ca dem ay commission lañ ko far defal, te nga jiite commission yi xamuñ dara ci wàllu diine. Ñii dañoo nekkoon ñu doon liggéey ba retraité rek, xamatuñ fenn fuñ jëm, ñu jël seen pànk nga jumale ko ca néegu Yàlla ya. Am na ki ñoo xam ne bañ nañ ko ba xam fa seen place bopp, ku leen fa jiitu buñ ñëwee ne la jugal. Xale bu leen njëkk a jiitu nekk ci sàppe yu njëkk ya, buñ ñëwee jugloo la. Boole ko tamit def seen i pexe, kii président bi, kii vice président bi, kii trésorier bi, nangam ak nangam ak nangam yu kenn xamut. Te loola histoire yi gën a bëri ci jàkka yi ci ñoom lay soqee ko. Fekk lislaam lim xamoon jàkka moom danaa la ko wax, benn kàddu dong la am, mooy ilimaan ja ku ca deful lu duhut yoon moo war a fexe Nu mu ko dindee, ku ci nekk ci lu yoon moo ko war a dëgëral. Ba fi yonent bi nekk, jàkka ji benn kàddoo fi ne moom kenn kese. Mosaa taxaw di taxaw di naafila waxtu du am, mu wax ak yow. Ku yalwaan mu wax ak yow. Ku jéggi digg mbooloo ma mu wax ak yow. Ku def lu defuwut mu wax ak yow. Ba mu fi bàyyee ko, genn kàddoo fi ne Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliyu, demeet ba ci suñ mag ñu baax ñii ñëw fi. Booba jàkka amutoon benn problème, ku feebar dem fa rek da nga mën a faju, ndax booba ñu wér a fa newoon. Waaye bi jàkka yu commencé am ay commission yu kenn xamut, kenn ku ci nekk ne yaa féete woon na le, te yow li ngay féete woo xamoo ca dara ci wàllu diine. Hut lu liggéey rek lay doon. Am na ki ñoo xam ne bu ilimaan ji jotee ñëw, ilimaan sañ te dem ca kanam lu dul am na ku ko war a wax bisimilahi. Am na koo xam ne, wala am na ñoo xam ne buñ ne ko bisimilahi ñoo sañ a liqaam. Am na ñoo xam ne ñoo war a noddu, kenn mënu ki dara. Am na ñoo xam ne ñooy laaj sarax ya. Am na ñoo xam ne ñoo yore kaye bu ñuy takk, ñooy bind, kenn mënu ca dara. Am na ki ñoo xam ne luñ fa dajale ñoo koy séddoo. Leen lu nekk nangam ak nangam ñoo cay ne, naanaam du ca war a li ci ëpp lépp nag ilimaan ju jubadi rek. Ilimaan ji bu fekkee jubadi wut, war a dem wuti métier mu doyloo ko, xam ne lii dafa cee war a jaamu Yàlla, dugal ci lu koy jëriñ ëllëg ca kontam ba, waaye jël léppam bëgg ko wax ci jàkka yi. Su boobaa nag boo àndee commission yooyu rek, ñi seen ñi ci gën a pànk rek, bu lii ñëwee lii ci kayit yu mag ya, ñi fexe ko jaarale ko ci seeni biir, jël yenn ya présenté ko, yooyu yëpp dara newu ca. Na seeni ngise borom xalal yu njàkkaar dem fa ne ko dañoo coupé courant, nañ dem wan ko mu fay ndox meeg nangam ak nangam ak nangam yu kenn xamut. Feebar yooya boo ma toppee dinaa la ci wax lu bari, te nag li ma la ci wax lu ma xam la, ndax wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Kon nag boo ma toppee suba ci waxtu wii, danaa sof ak yow loolu ma sos ak yow, junjël la ko ci wàllu jàkka yi. Danaa ci yàgg lool nag, ndax wax dëgg Yàlla feebar yi nekk ci jàkka yi ci ji jamono, man yaakaar naa ku koy wax sax léegi tey nga feebar. Kenn mënu la ko wax li ci nekk. Am na ci jàkk yoo xam ne tëj nañ ko, am na ci jàkk yoo xam ne ñu ngi xuloo xeex, am na ci jàkk yoo xam ne ñii nañ kenn du fi julli, kenn du fi def nangam, ci yu teguwul fenn, yoo xam ne mbiram bakkan rek. Am na ci yoo xam ne am na kuréel guñ ko askane, am na ci yoo xam ne am na tariqa yuñ ko askane, am na ci yoo xam ne am na famille yuñ ko askane. Demeet yooyu yëpp boo ma ci toppee suba ci kartanal Yàlla, ma sof ak yow li ma ci sosoon ak yow. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu lay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.